Nuyoo boobu ak cant gi ñu ci jiital kii di Serigne Touba, moo di Cheikh Mouhamadou Mountakha, nga xam ne li fi def lépp moo ko waral. Su ma ci sori loolu, dinaa ko bàyyi sëriñ bi bu dikkee, ndax waxtu bi daa xaw a guddi. Waaye daal, Sëriñ Bass, boo demee ne nga xamal sëriñ bi ne ko sant nañ bu baax a baax, na ko soxna May jàppe woon ak na ko soxna May defoon, tey jii fay na bor ba ba wis ko. Loolu moo sax ndaw yi nga xam ne ñu ngi doon baagante ci weeru koor wi. Loolu itam moo sababaat si teewaay bii, ndax kenn ku ne xam ne guddi gi ni mu toll ak waxtu yi ni mu toll, waaye mu ne la da nga dem, boo demee nga toog ci wetu Cheikh Mouhamadou Mahfouz, nga teewal ko fa. Kon ñu ngi koy sant di ko jaarale ci yow, di sant itam ki nga xam ne moo di jawriñam, di Sëriñ Sidi Abdou Lahad. Loolu, monsieur le maire Sëriñ Lahad Ka, yow lañ ko yóbbante. Moom itam taxawaayam ci kër soxna si rafet na rafetaay boo xam ne jéggi na dayoo. Moom day kilifa kër gi far. Bis bii li nga xam ne def na ko ci ay teraanga, li nga xam ne noonu la ko aajowoo, ak yow moom ni mu la soññee ci ndigal li mu la joxoon, dinaa ci dikk léegi. Loolu jéggi na dayoo. Moo tax moom itam ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko jaarale ci yow, di ko gën a feddali sunu kilifteef ak sunu taalibe. Di sant mbooleem kilifa yëpp, rawatina ki nga xam ne moo di sëñ Bassirou Anta Niang, te sëñ daan ñu la yóbbante loolu ci moom itam. Di ko wax soxna si, foog naa keroog bii en première wax ko. Tey jii sëñ Bass président yaa ngi di dikkaat yëkkati fi kàddu yu rafet yi nga xam ne moom nga fi yëkkati. Boole ko dëkk Daaru Muxti kenn desu. Bu dee kii di Alaaji Maam Cerno day borom kër gi. Moom itam fi la yenn naaj bu tàng nga fi dikk yendu fi. Sëñ Sidi ma nga nee toog, moom itam bi weeru koor wi teroo ba tey, lépp loo xam ne war na leen ñu ngi ci. Kon yooyu cant itam ñu ngi ko yóbbante sëñ Mahamadan, di ko yóbbante sëñ Sidi ak suñuy ziar. Di sant rek ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi yëpp, ndax dañ ma sant am liggéey, liggéey ko sont, ñu war koo leeral sëriñ bi ak mbooleem mbokki réew mi. Kon ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, muy la ko dale ca CRD ba, monsieur le gouverneur, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga seqal liggéey yëpp, ndax mbooleem lu ngeen fi digge woon, waxoon ko fi, lépp def ngeen ko ci gën ngaa rafeti anam, ci waxtu xam ne ci war a def. Ba ñu fa dikkee, dañ leen ne woon day ñi ngi leen di sant ci li weesu, di fetli suñu yaakaar ci li nga xam ne moom lañ jëm, waaye di leen xamal ne ni musuñu am benn jafe-jafe ci organisation màggal gi ak yéen. Loolee ren jii mooy li nga xam ne mooy li amaat. Am na yeneen cant boo xam ne naa ko yóbbante ci kanam, ginnaaw ma sant président de la République ba noppi. Di sant ki nga xam ne itam moo di Sëñ Lahad Ka, monsieur le maire, yow itam sa taxawaay rafet na, liggéey bi sont na, amul ci lenn loo xamante ne bii mënees na ko ci jàmbat wala lu ngeen waxoon te defu leen ko. Am na ci yooyu sax demoon na ba jàmp jàmpaay boo xam ne maa ngi koy wax démb, xaalis la génne ci poosam mottali ko ngir sëñ bi am li nga xam ne mooy li bëgg, te foog naa loolu lépp sotti na. Kon sëñ daal, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ak mboolem équipe municipale bi nga xam ne ñoom nga ànd liggéey ak ñoom nga dénkoon li nga xamante ne bii mooy yenn secteurs yi nga xam ne ñoom ñoo doon intervenir ci lii di màggal gi. Bu yooyu jaay la tam, ñuy sant kii nga xam ne moo di nag borom réew mi, di président de la République. Loolu, monsieur le ministre Omar Gueye, yow mi ko fi teewal, yow lañ koy yóbbante, ndax moom itam taxawaayam ci bis bi dafa matale. Lépp loo xam ne war na ci diggam ak sëriñ bi wala war na ci diggam ak njaboot gi, def na ko ba mat sëkk. Ndax kenn ku ne xam ne service état bi yëpp bu ñu mobilisé woo ngir bis bi, kenn ku nekk jóg, loolee ndigal lañ ci am.
Te loolee président de la République moom mu yittewoo màggal bi, yittewoo ko Soxna May, di gëmal sëriñ bi dem tax ba loolu jaral ko ko. Loolu yéen ñëpp ngeen xam ko ba tax ngeen taxaw ci taxawaay bu rafet. Kon monsieur le ministre, boo demee nga jotal ñu ko sunu cant ak suñuy ngërëm, di ko xamal ne li nga xam ne aussi ñun moo ay ci suñu wàllu bopp, fa ñu ko féetewoon démb ak barki démb, ba tax monsieur le ministre d'État bi te di woo si Ablaye di ko yóbbante ay cant ci ñun, ne ko foofee tey jii nañ fa gën a taxawaat ci wetam. Te li ñu fas yéene mooy bépp combat boo xam ne dugg na ci, incha Allah rabbi, dinañ ko jàppale moom am ca ndam. Kon daal ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, di la sant yow itam sa wàllu bopp ak mbooleem ñi ngi àndal ñëpp, nga xam ne fi la ñu bëgg ñoom ñëpp sax. Xëy na guddaay moo tax ñenn ñi dem, ñu ku mel ne El Hadj Cheikh, jàmbaar la lool, suñu xarit sëñ Bass wax ñu ko def xarit dëkk bi yëpp la, doomu dëkk bi. Kon ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm. Ñu ne aussi président itam am na ay jegeñaaleem yoo xam ne sëriñ bi taxaw nañ ci bis bi, dina baax bu tagee fii lu jot la ko tax. Loolu lu ma xam ne moo tax ma di ko seere. Ki ci jiitu mooy ministre d'État Mahmoud Saleh. Jëf jiital na ko te taxaw na ci ay taxawaay yoo xam ne tax na ba lu bare bare bari jàppandi ba lii ñu am ko ci. Ka ci topp mooy ministre d'État Augustin Tine, aussi directeur cabinet politique. Moom itam xam naa ne yëf yitteel na ko ba taxaw na ci taxawaay yoo xam ne ay taxawaay yu rafet la. Keneen kii itam di sa taalibe, di sa doom, di ministre de l'Intérieur Antoine Diome.
Dëgg la.
Ma la yóbbante gouverneur ne boo ko jotee nee ko sëriñ bi mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm taxawaay bu rafet ci bis bi. Ndax xëy na yéen lu ngeen sax yëgut, yéen fa ngeen yem ci CRD ak sañ-sañ ak jëf, na ngeen xam ne moom foofee la tàmbalee jëm ca kaw. Jëf na ci bis bi jëf ju rëy rëy. Kon ñu ngi koy sant moom itam, ñu ngi koy gërëm. Loolu dama koy wax ci turu sëriñ bi, mu nga jotali ko. Di fàttaliku rek keneen aussi mi ministre Dame Diop moo fi daan teew. Tey jii dafa tukki, génn réew, ma nga Montréal. Moo tax ñu indi naat moom bi nga xam ne ñoom ñaar benn lañu. Te sëñ Ablaye wax ko léegi, mu miin dëkk bi, ndax lool lool fi jóge màggalu Sëriñ Souhaïbou, moom itam di doom ci dëkk bi, di taalibe ci dëkk bi, te nekk ku yeeyoo, ku mérito dikk Touba jiite fi ay délégation. Kon loolu mooy ci wàllu yi nga xam ne mooy jege ñaale président de la République. Yeneen cant yi, bis bi kenn ku nekk jëf na ci ba jëf ci sax lu mën, muy mboolem taalibe yi Sëriñ Touba yëpp. Teewaay bi lim nañ ko, jërul ma ci jaaraat.
Waaw.
Yeneen cant yeeti xëy na guddi na, yërëm nañu nit ñi, waaye dañ ko def ci yeneen anam goo xam ne képp koo xam ne jëf nga ci na nga ci war a jëfe, danañ tudd sa tur, jaar ci sant la, gërëm la. Di sant nag ñi nga xam ne teew nañ ci tant bi, mu di Serigne Fallou, di président conseil départemental, di doom ci Serigne Mouhamadou Mbacké. Serigne Mbaye defaat ko léegi, ànd ak mboolem cheikh si ñu dikk teew ci bis bi. Mu teew fi ci conseil départemental, teew fi ak cheikh si itam ci turu kii di Serigne Moustapha Mouhamed. Kon Serigne Fall, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Suñu diggante ak yow, suñu diggante ak sëñ Mbacké Soxna Lo, barki démb rek bi seen dafa ne maa ngi koy nettali li ñu soxna si waxoon ca na ko sëñ Moustapha boole woon ak kii di sëñ Cheikh Mbacké. Kon loolu mooy si teewaay bi. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Di sant itam ki nga xam ne moo di monsieur le maire Serigne Mboup itam, taxawaay bu rafet, di doom ci kër gi, di ci xarit. Ki nga xam ne nag xëy na moo la war a njëkk ci ñëpp te moom lay mujjee, moo di ministre Omar Sarr.
Waaw waaw.
Wax naa ko léegi ne ko sax yow bu su laa sant ci biir kër gi.
Déedéet.
Ndax li nga wax léegi dafay dëgg, moom moo waroon toog fii accueillir Ki nga xam ne mooy collègue am di ministre Omar Gueye.
ñëpp.
Xam adduna ak ci sa maanaam ci mbir, loolu ñëpp dañ ko seere. Bis bi fi mu àgg nii tey jii, Ñëpp seere nañ ne am na ak yokk, sëq na ay jéego yoo xam ne ñu baree baree bare bett na leen. Loolu du ak neen, ay taxawaay la, yitte la, dëppoo nag ak liggéey bu Sëriñ Tuubaa nangu. Kon mboolem njaboot gi yëpp, sëriñ, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di la ndokkeel ci bis bi, ci ni ko sëriñ bi nangoo ak ni ko Sëriñ Tuubaa def. Nga xam ne mboolem bi nga yilif ci biir kër Soxna May day, ñu ngi lay tiitaroo, te rusuñoo taxaw fenn ne sëñ Mahfous mooy suñu kilifa ci biir kër Soxna May. Ndax li la ci war yaa ngi koy def, taxawaay ba ca war yaa ngi koy def. Dama jël la Soxna Bali, waaye man mi cër bi nga ma jox rek dafa ëpp ba jéggi dayoo, te loolu sax baax rek la. Soxna Astou, cër bi nga ko jox ëpp na ba jéggi dayoo, loolu sax baax rek la. Seen doomi bopp itam amu ci kenn ko xam ne sax man nga wax benn baat, ndax kersa Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne mi ngi teew. Loolu dafa baax nit ñi xam ko, taalibe yi xam ko, ñoo xam ne jikko Sëriñ Tuubaa dong moo nekk ci yow. Muy la soxna moom waxoon Sëriñ Abdou Lahad ne ko Soxna May de yóbbu na ma Ndakaaru, am nañ fa weeral lu topp mu di ma faj, waaye jikko Cheikh Khadim rek laa gis ci moom. Jikko yooyu nag ñun mën nañoo seere ne lu ca bari rogal na ba ci yow. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.